Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àddina. Cheikh Mbacke bu Wally Ballago Seck, maa ngi nuyu Sénégal gi yëpp, di leen jox respect bu mat sëkk. Dafa am vidéo bu may seetaan, mu ñaaw trop. Waa ji di ci wax wàllu lu ñaaw, waaye dama foog ne looy wax magu jàmbur, xoolal bu ñu ko waxoon sa mag wala koo bokkal direct. Bëgg ñu lay seetaan, bëgg ay vues yu bari, warul tax ngay wax nit ku ñaaw koo xamante ni sax wax dëgg Yàlla xamu la, lijjantiwu la, xamul yaay kan. Ngay toog bëgg ñu seetaan la, bëgg sa compte YouTube am doole, nga koy wax lu ñaaw, di ko sànni ay xeer. Nit looy wax rek magu jàmbur, xool ko bu ñu ko waxoon sa mag wala ñu wax ko sa waajur, xool ko foofu noonu. Ndax yow bu fekkee da nga def vidéo, vidéo bi nga def jeexagul, nga wax ci li nga ci wax, daan ne li ci des continuer bi da ngeen ko dem seetaani YouTube, def sa turu adresse YouTube. Kon yow da nga bëgg ñu seetaan la, YouTube fay la. Mais bu la YouTube fayee, li nga ciy lekk, asaka bi Wally di génne mi ngi sa loxo. Xamal ne Wally jox na la, jox na la, waaw, jox na la ci li muy may na la. Waaw, nit buy wax day wax lu rafet. Bu amee ñu lay seetaan, sooy wax da ngay wax lu rafet. Bul bëgg ay vie, ay vie jaru ko. Vie mën nga ko liggéey ci sa personnalité, ci sa dignité, ci sa charisme ak yow sa jëmm, boo gëmee sa bopp. Waaye toog di wax lu ñaaw Wally, ay Wally bu fekkee dafay kii góor jigéen, pour mu war góor jigéen ñi, bu fekkee Wally dañ koy fay wala nangam ci benn. Wally bu nekkee ci kaw son bi dafa war a fecc, Wally bu nekkee ci kaw son bi dafa war a woy, dafa war a ambiance, dafa war a firi. Xam naa ne xamoo aar, mais dama la koy wax. Su nekkutoon vidéo bi nga def, du ma la lijjanti, bàyyiwuma la xel. Barki Cheikh Ahmadou Bamba, xooluma la. Waaw, lu bu dee wax ak wax, billaahi, ku dul yow sax bu dikkee ma jàngal ko wax. Ndax bu ñu demee ba nag ñi wër ta wax rek ñooy wax, ñun géwél yi ñoo war a wax. Waaye boo nekkee xamul loo doon, bu nu xoolee sa carte d'identité sax, boo demee dëkkoo ci réew mi, ngay wax lu ñaaw. Jamono yàqu rek, TikTok xew ak yeneen ak yeneen, mais ñu war a wax, ñiy wax nii nii waruñoo wax. Wax bu njëkk géwél la koy def, griot bu waxee ñu déglu ko. Waaye fi mu toll nii xeet yëpp ay wax. Waaw, nit day wax lu rafet. Soo demee ba yor sa téléphone di wax, da ngay wax lu rafet, surtout maa koo xamante ni xamul la, lijjantiwu la, xamul yaay kan. Ci yow, ci moom ngay amee buzz, ci moom ngay bëgg ñu seetaan la. Ndax boo waxtoon Wally du ma la wax dara. Yàgg naa laa gis ngay wax di wala wala gauche droite te yëng du sax, bàyyiwuma la sa xel. Mais li nga wax Wally la, li nga wax Wally moo tax ma tontu la. Nit day am respect. Nit mën nga koo wax lu ñaaw, xëy suba sama gaañu mu jaale si la. Nit mën nga ko wax lu ñaaw a ñaaw a ñaaw ba àdduna yëpp teg seen bët, suba ñuy takk sa mag mu ñëw fa. Boo boobaa noo koy xoolee? Nit day wax lu rafet. Bëgg ay vie taxul, bëggul, warul ngay wax nit lu ñaaw, surtout maa koo xamante ni dem na. Barki yonent Yàlla Muhammad, dem na. Waaw, wax lu rafet moo gën lu ñaaw. Man nag lii moo tax ma di la tontu, waaye lijjantiwu ma la. Soo bëggee ay vie, job ko. Soo bëggee ku la seetaan, job ko, job ko moo gën yenn yi. Lu ñaaw amul solo. Kii man ca kanam xamul la, lijjantiwu la, xamul yaay kan, lijjantiwu la, lijjantiwu la. Nit day wax lu rafet. Fii Sénégal la, nañuy waxante lu rafet. Ay vie boo ko bëggee, job ko. Ay vie boo ko bëggee, ñafe ko. Nit ñi la bëgg mën nañu abonné ci yow, mais bul jàpp nit naan di ko wax lu ñaaw, ay di ko wax loo xamante ni. Li ma ci gën a métti mooy léegi après ngeen seetaani ko YouTube, bëgg nga ay vie, mais vie yooyu ngay wax ci Wally, pour bu la ko YouTube fayee, xamal ne Wally may na la, ndax ci deram ak ci ay wax ak bëgg ku la seetaan ci nga amee vie yooyu. Bu la YouTube fayee, na nga xam ne asaka Wally dugg na ci yow. Lu ñaaw amul solo, nanu joob te bàyyi wax ji.